Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen dalal ci suñu programme yi. Am mbégte dalal sëñ Mouhamadou Hakim Diop. Sëñ Mouhamadou Hakim, ñoo ngi lay dalal.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Touba, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké Bachir, sunu wasila ci jiite yoonu murid, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko ca naalim naal yëpp, mu eggale ko jàmm ba naalaat yeneen, waaye Yàlla na ko ànd ak moom.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Tey rek waxtaan wi, ndax Cheikh Hakim États-Unis la nekk, ñibbisi fii Sénégal, jàng na fa electrical engineering, jàng na aussi networking, yooyu ay branche yu xaw a fasantikoo la. Ñibbisi nag, waaye yor parti bu ñuy wax 3D. Parti boobu nu mu demee?
Sëñ Fallou, question bu am importance nga ma posé, ndaxte dafa jot Sénégalais yi xam lan mooy mouvement 3D, jom, jub, jomb. Muy mouvement politique boo xam ne nii Sénégal boo xee da nga def mouvement, ñu la ko àndal koo bëgg a fal, waaye mouvement bi day mouvement bu ñëw bu bëgg a fal ay Sénégalais yu intègre, Sénégalais yu bëgg seenum réew, Sénégalais yu gëm Yàlla ak nun ko gëmee di diine yi fi nekk, di christianisme, di religion musulmane, Sénégalais yu xam ni am nañ yërmande ci jaam ñi, Sénégalais yu objectifu xam ni nekk yorum réew, nekk njiitu réew du rek nguur, du bànneex, waaye li mu war a doon mooy liggéeyal saw askan, jaamu saw askan. Sénégalais yu ñoo jóg nag def benn mouvement. Sénégal yu nekk ci bitim réew, ci réew fasantikoo ak ñi ne ci biir Sénégal, ju créer mouvement boobu ngir jële fi façon politique bi ñuy politique, indi fi politique boo xam dañ koy teg ci valeurs yooyu ñu tudd, di jom, di jub, di jomb. Duñ ko yam nag, xamaa dinañ ko gën a leeral nun koy defee, wante fas yéenee développer Sénégal ak xam-xam bi ñu am ak expertise bi ak expérience bi Yàlla may ñu ko ca may ko ñu ànd ak ñun ci fànn yu nekk yoo xam dana defarum réew. Loolu bëgg indi ci politique boo xam ne nii idéologie bi ko lal mooy loolu, mooy yéene jën am ngir liggéeyal Yàlla ci jaam ñi ak yitte ji ak positif bi nga xam ne nii dana koo jàngal muy sëriñ bi di Xaadim Rasul, te jaarale ko suñ sang ba di Cheikh Abdoul Hakim Mbacké.
Macha Allah. Boo nee jom, jub ak jomb, dafa nekk ay valeurs yu fi nekkatul ba nga bëgg koo indiwaat. Lu tax nga tànn baat yooyu?
Waaw, bu doon dex la mbaa muy déeg, dafa mel ni mi ngi waaj a ñeer valeur yu Sénégal. Ci loolu nag li ko indi, damay wax ni pexem tubaab bi rek la. Loolu ko tax na jóg ba mu ñëwee pour coloniser ñu, moo leen amoon ci valeur mu jëlee ko fi pour mën fee indi yosam. Wax nañ sax ni lu jiitu tubaab bi di fi ñëw, ñi fi njëkk a ñëw ñoom buñ xoolee dañ ni pour Afrique en général, pour ñu mën leen soppi, fokk leen gëm moom ñu dindi ko ci ñoom. Kon objectif bu yàgg la bu tubaab bi amoon, mooy valeur yi ñu am ñu dindi ko ci ñun. Loolu nag mooy continuer ba léegi. Loolu moo tax bi fi tubaab bi jógee tamit, dëgg la, Serigne Touba ak ñi mu fi nekkaloon di El Hadj Malick Sy, di Limaamu Laay ak ñi leen jiitu woon ca daan bañ tubaab yi ci résistant yi, ca ma koy wax saa su ne, di ñoom Alburi Njaay, Buur Siin, jigéen ña bañoon ca Waalo, ñoo ñëpp ñu daan bañ, Aline Sitoé ca Casamance, Moussa Molo ca Sénégal oriental, ñoo ñëpp dañu yàgg bañ. Donc Sénégal yàgg naa bañ. Donc valeurs yooyu dafa yàgg ci ñun. Valeur lu jiitu l'islam di fi ñëw nekkoon na fi, waaye bi l'islam ñëwee ba yàgg fi, ba mu am nag ay mag ñu taxaw ñu xam ne ni dañu teg seen tànk fi ko Rasulullah tegoon, mooy l'islam bu dëggu ak christianisme boo xam ne tamit dañ ko boole suñuy valeur. Seen exemple Yacine Thiandoum wane na ko ak ni ñu yare chrétiens yi. Ñun ñu xam ne li mën a defar Sénégal mooy ñu fexe ba valeurs yooyu ñu dellusi ko.
Loolu rafet na. Waaw, ñu gis tamit ni jamono ji vraiment li fi xew mooy migration clandestine bi. Nit ñaa ngi dem ci day faatu ci géej gi. Xale yi ñu ne 400, 480 semaine passée faatu nañ ci géej gi. Seen liggéey nar naa ba réew bu ngeen ñëwee di liggéey, ndaw yi dem di dee, ana ñan ngeen di àndal kon pour liggéey?
Lu doy waar a ngi noonu. Xam nga Amadou Hampâté Bâ dafa waxoon ni en Afrique, un vieillard qui meurt est une bibliothèque qui brûle. Man ma wax ni un jeune perdu en Afrique, c'est comme un corps sans bras.
Kon dañoo war a téye ndaw ñi. Lii lu metti la, dee gi metti na trop. Bu xalaatee ñin bàyyi, xalaat ñin deewee, waaye du jëmam réew kanam, parce que force bi ñu am Afrique mooy une démographie jeune. Donc soxla force boobu. Force boobu moo tax tubaab yi ragal ñu fi ñu toll. Kon bu ñuy seetaan suñu doom yi di génn, day lu ñaaw loo xam ne nu mu mën a def pour arrêter ko jot na. Te loolu maa ngi ciy interpeller le président de la République. Nopp gi yàgg na. Lépp àll ni seen ndaw. Suñu doom yi dee ci géej gi. Amul deuil national, amul dara. Nga jël sa avion, taxaw ca wetu seen ba, di signer ay contrat yoo xam ne ci géej gi la jëm, ñu war a exploiter sunu seen néew ñu ngi ci biir. Loolu waral na ko xalaat sax, bu waree def contrat war na ko postpone ci contrat yi, dara baaxu ci. Kon jot na ma wax ak askan wi, ma wax xale yi, dolli leen yaakaar, ndax seen yaakaar tas na. Wax ak waajur yi, dalal seen xel. Xale yi toog Sénégal, xam ni li war a développer Sénégal ñoo ko mën a defal suñu bopp. Ca immigration yàqu na, bitim réew metti na, opportunité bi mooy Afrique. Afrique, c'est l'avenir. Tubaab bi ñu ngi ñëw fi di investir. Jot nañu teg suñu doom yi ci yoon wi xam ne nii non seulement dañuy am liggéey, mais dañuy defar ay liggéey ëllëg. Nu laay woy l'initiative privée. Fokk loolu gouvernement nag moo ci mën a taxaw, fexe ba ñi xam ne am nañ capacité pour def dara, mu jàppale leen, te loolu lu yomb la.
Est-ce que loolu gouvernement rek la war a doon? Parce que force sociale yaa ngi fi, force religieuse yaa ngi fi. Est-ce que amul yeneen force yu mën a taxaw pour indi alternative? Comme par exemple boo demee Touba, gis nga Touba ci kanam, ñi ngi investir di indi wuti ay fonds di liggéey. Est-ce que yaakaaroon ji nag vraiment, parce que gouvernement fii, ni ma koy waxee, am nañu problème ak ñi leen diriger, maanaam boo demee Europe, peut-être France am na fi doole, yeneen xëy na gouvernement mënul xëy rek Sénégal changer politique. Mais est-ce que force yi fi nekk, société civile, force religieuse, spirituelle yi, amul moyen bu ñu mën a utiliser ak nii ngeen ñëwee 3D pour indi lu bees pour jeunes yi mën ci profiter?
Loolu lu wér la. Mais foog itam, encore une fois, fokk mu jaar ci politique, fokk mu jaar ci organisation. Xam nga, mën nga am yéene, mais su fekkee amul organisation sotti ci. Rôle état rek mooy organiser. Pour man loolu laa bëgg a wax. C'est-à-dire waaw, seen rôle mooy ñu def environnement bu propice à l'investissement, nga xam ne boo investir dañ ko sécuriser. Tu vois, le Sénégal, il veut investir, mais il a peur, parce que non seulement gaawul, tout est lent ici. Loo war a def ci ay heures, yaa ngi jëli fan pour def ko. Boo bëgg na wuti kayit, ay jours la lay jël loo weer, alors que ça peut se faire en 3 secondes. Donc loolu dafa laaj weneen doxin mu war a doxale réew mi. Dëgg la, boo jëlee Touba ca kanam, ñi ngi am réussite, mais lan moo ko waral? Mooy li ma la wax sànq, gëm-gëm bi ak importance su spiritualité ci nit. Dama wax ni Amérique, booy xool tey jii, bokk na ci li tax ñu raw àdduna bi mooy gëm-gëm. Gëm-gëm, bien que sax peut-être du loo xam dañ ko prendre, mais gëm ci xol, gëm ni yow da nga war a réussir. Moo tax boo demee seen xaalis bi, yaa ngi gis ñu bind ni "In God we trust". Xam nga.
Ñu ngi feeñal seen ngëm foofu.
Seen gëm, ñu ngi feeñal seen gëm. Donc ñun tamit fokk ñu feeñal suñu gëm ci Yàlla ak nun ko gëmee, waaye gëm suñu bopp, xam suñu
Feeñal ngëm googu ak ngëm suñu bopp, xam ko. Est-ce que loolu boo, parce que ñaari côté yëpp gis naa ni feeñ na ci yéen. Benn bi taalibu Sëñ Abdou Hakim ngeen, Abdoul Hakim ngeen rahimahullah, bu nga xam ne Sénégal gépp xam nañ ko, li mu doonoon ak li mu doon ci kër Basiru, sëñ Basiru doon ko ci yoonu Murit, ba pare di sëtu Lat Joor Ngoone Latiir Jóob. Kon spirituel ak temporel da nga ko associé. Est-ce que kon foofu nga jëlee sa par exemple lu ñuy wax kàttan xëy na pour mën a am force politique? Parce que politique Sénégal yombul, yombul, parce que nit ñi ni ñu leen ko wane ci façade bi moo metti. Kon boo ñëwee ak ñaar yooyu bëgg ko wan Sénégal, force bi foofu nga ko jëlee wala feneen?
Waaw, defe naa ni bokk na ci donc ci deret ji. Deret ji nga xam ne Yàlla da ko dogal, mooy soo fu ko neex nga juddoo fa. Lat Joor jur Moo jur ki jur sama baay.
Sama direct la. Mu ngoog, waaw.
Masek Joli. Doomu Lat Joor moo jur Basiru, Basiru jur ma. Basiru moo mag ci doomu Masek yi. Donc sama baay bokkoon na ci magoon sit Lat Joor yi. Loolu dëgg la. Éducation bi tam am na ci solo lool. Donc bu deret ji ñëwee, mooy jomb ji. Waaye tamit yar bi ma Yàlla dimbali, ma jaxasoo, teel a jaxasoo sama sang bu baax ba, sëñ Abdul Hakim. Xam ne damay wax ni tey jii bu ma xëccoo def lii nga xam ne moom laa tuddee liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, jëmmam joojo tax, ndax moo ma ko digaloon. Kon mën naa xam ne wax ni sama force foofu la jógee, waaw.
Ce cursus scolaire, pour ñu tëj ko, pour Sénégalais yi xam Cheikh Makhtar, fi nga jàngee Sénégal rapidement ci ramassé ba France ba États-Unis.
Voilà, maa ngi juddoo Thilmakha Mbakol, ma ko waxee, foofu laa defee primaire. Jóge fa def une année Tivaouane, sixième. Après Tambacounda, sama grand frère Mame Bounama Sall, nga xam ne nii mooy sama taaw yaay.
L'écrivain.
Non, la mu l'ancien ministre.
Ancien ministre, voilà.
Muy nit ko xam ne moo ma yar. Ndax bi sama papa ay gaañu, xale laa, maa ngi am 7 ans, moom moo ma récupéré, moom laa àndal jàngal. Koo xam-xam jikko yu rafet ci moom. Bokk na ci ñi ma yar, ñi ma formé. Ci moom laa nekkoon Tamba. Bi ma fa jógee, ñu di sélectionner les meilleurs du Sénégal après le brevet. Ci leen ma sélectionné, ñu def benn formation bu bees bu ñuy wax série C pilote. Ci leen ma sélectionné ak yeneen Sénégal yu nekk Kolda, ñu nekk fu nekk lañ jóge woon. Diourbel, région bu nekk ñu tànn fa ay nit, indi leen lycée Van Vollenhoven, ñu defal ñu formation C pilote. Après bi ñu amee bac nag, ñu yóbbu ñu France ñu jàngi. Ma dem France jàng fa. Wax naa la maa ngi génnee l'école de l'université de Lyon en tant que ingénieur en électronique de puissance. Formation boobu université moo ko doon def ak INSA de Lyon, l'institut supérieur, l'institut national des sciences appliquées, ak l'école centrale de Lyon. Foofu laa génne, liggéey France, jàngale naa fa aussi. Après laa fa jógee dem Amérique. Donc France def naa fa 7 ans, ba ñu jóge Amérique def fa 29 ans. Maa ngi États-Unis. Ba ma demee aussi mu yokk sama njàng ci computer networking, mooy réseau informatique, liggéey ci, am ci expérience. Donc foofu la sama cursus universitaire jaar. Léegi nag li ma ñor moo di del sama réew. Waxuma la xam-xam bi, waaye yéene ji ma am ngir soppi ko ak ñi ma ko àndal, muy mouvement 3D ca nekk fépp ci àdduna bi. Lii daal mooy suñ xalaat, moo ngeen fas yéene xamal.
Bëgg nekk it candidat en 2024, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Léegi looy wax kon léegi en dernier mot, en ramassé, waa diaspora bi, but aussi sénégalais yi lay diglu yëpp te bëggoon a xëy na xam lan nga bëgg, sa mission ci lan nga leen bëggal ak sa mbirum parti wala mouvement bi nga yor 3D, lan nga leen di wax pour ñu tëjee ko émission bi?
Jërëjëf. Li may wax sénégalais yi moo di espoir am na ba léegi, yaakaar am na. Ndax li may wax rek du man dong, bari na sénégalais yoo xam ne li leen ñor ca saa su ne ñu ngi koy wone, que ñu nekk bitim réew, que ñu nekk ci biir réew mi. Waaye mën naa wax ñi bitim réew parce que ñooñu laa gën a bokk, bien que damay ñëw Sénégal saa su ne. Ca damay wax ni ñi toog Sénégal gënuñu maa xam Sénégal, gënuñu maa bëgg Sénégal. Ndax bu ma ñëwee maa nga ca àll ba, maa nga ca tool ya. Dama xam ne sama cursus dafa yéeme parce que nekk naa baykat, nekk commerçant, nekk liggéey ci restaurant yi. Expérience bi ma am, nekk ingénieur, defe naa ni loolu dafay am solo ci mën a yorum réew. Dama jàpp ni ki nga xam ni boo nga gisee sax Trump réussir ci économie, c'est parce que dafa yàgg def business. Def business, créer benn table sax di ci jaay ba réussir ci, dafa am solo ci nit. Donc loolu ma wax daal encore une fois ni espoir ñëw na. L'espoir, c'est le mouvement M3D moo war a soppi Sénégal avec des valeurs de jom, jub, jomb, waaye ci yar ak teggin, ci xam ni dañoo war a yëkkati leen am, dañoo war a yaraat xale yi ci jikko yu rafet. Te loolu mënuñu ko def lu dul ñu jël diine l'islam ak diine chrétien, ñu jàngal ko xale yi, ku nekk ci lam gëm, former leen ci ak téere mag ñu baax yi fi nekkoon, xam ni ku nekk bind na ci, sonn na ngir defar Sénégalais. Mu Serigne Touba ni ma ko limee, di yeneen Serigne sëpp bind nañ fi ay livre bàyyi fa. Dafa jot ñu génne livre yooyu, jar ci xale yi, jàngal ci xale yi. Waaye dafa jot ñu am njiit yoo xam ne nii askan wi dana mën a xool xam ne ñii kat ku leen topp dem, njiit yoo xam ne leen ñor mooy encore une fois liggéeyal Yàlla ci askan wi. Loolu daal moom tax a jóg.
Yaakaar naa boobu message amul dara luñ ci war a teg. Kon daal ngeen bàyyi ko xel parce que Cheikh Makhtar Hakim ñëw na ak programme, ñëw na lu nag waa Eco from Touba TV dañuy dénicher personnalité yoo xam ni am nañ potentiel bi, parce que Sénégal ñëpp a ci war a jàpp. Tous les bras sont appelés pour Sénégal jëm kanam. Kon ñu ngi leen di wax dikk, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah, ak beneen borom xam-xam, beneen borom xalaat boo xam dina mën a contribuer incha Allah ci Sénégal, fii ci seen télévision.